بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon insha Allah ñu fas yéene dellu si waat ngir jéem a àndaat ak yéen ci sunu bind yéen daan amal mu jëm ci wàllu tafsir. Fas yéene ko tàmbalee tey ci suratul Fatiha insha Allah. Suratul Fatiha mooy saar wi nga xam ni moo ubbi kaamil bi. Boo ubbee kaamil bi, mooy saar wi ngay njëkk a jot ci ni saar yi toppalante. Waaye nag nekkul mooy saar wi njëkk a wàcc ci Alquran. Fatiha it mooy saar wi gën a màgg ci Alquranul Karim. Donte nag Alquran jépp waxi suñ Borom la tabaraka wa taala, waaye nag am nay saar yoo xam ne ñoo gën a màggante ak yi laaya. Waaye nag du màggee nag ci sunu xalaatu bopp, maanaam Alquran ji saar sàngam moomu ci gën a neex, wala saar sàngam moo ci gën a yomb, wala nangam sàngam, loolu du tax mu gën cee màgg. Waaye màggu wenn saar ci Alquran ci kàdduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam lay tàmbale, lay jógee. Benn bis benn saxaaba bu ñuy wax Abu Saïd da doon wax ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba mu yàgg yonent bi ni ko: la uallimaka a'zamu suratin min alquran. Mu ne ko danaa la jàngal, danaa la wax saar wi gën a màgg ci Alquranul Karim. Ba mu ko waxee rek daal di dugg ci jàkka ji julli, daal di génn bëgg a dem. Abu Saïd ni ko: ah, ne woon nga di ma wax saar wi gën a màgg ci Alquran de. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko: suratul Fatiha. Maanaam Fatiha mooy saar wi gën a màgg ci Alquran. Noonu la ko waxee woon ci laaya ji gënoon a màggit. Mu ko laajee saxaaba ba, mu ne ko: ndax xam nga wan ban aaya mooy bi gën a màgg? Mu ne ko mooy ayatul kursi yu. Yonent bi daal di dóor dënnam ni ko la yëhlikal, ni ko yàlla na Yàlla saxal xam-xam ci sa dënn. Kon yooyu ci kàddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam lay jógee, waaye du jógee ci suñu xalaatu bopp. Bokk na ci li wane ni saar wi ak màggam mooy saar wu bari ay tur la. Ñaare lu màgg lu nekk rek ay turam day bari. Saar wi nag lu bari ay tur la. Saar wi ci boppam tudd na suratul Fatiha ci kàdduk yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Saar wi ci boppam tudd na ummul kitaab. Ummul kitaab saar wi tudd na ko. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ko ci hadis boo xam ne sax ba mu koy jàngale day wane waat ni saar wi noonu la màggee. Ndax saar wi mooy wenn saar wi nga xam ni rakka bu nekk ci julli da cay dikk. Loolu ak màggam la. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni: laa salaata liman lam yaqra bi ummil kitaab. Nee na ku jàngul Fatiha muy ummul kitaab ci julli amoo julli. Kon tudd na ummul kitaab, tudd na ashaafiya, tudd na alwaqia, alwaqiya, maanaam saar woo xam ne mocc la, maanaam moom mocc la ci boppam. Loolu yëpp benn bu ci nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko koy tuddee. Tudd na it sab'ul mathani, waaye tudd na alquranul azim moom saar wi. Wa laqad aataynaaka sab'an min almathani wal quranul azim. Loolu Yàlla Borom bi tabaraka wa taala moo ko tuddal boppam ci noonu. Kon loolu mooy suratul Fatiha. Bu ñuy tàmbali nag di jàng Alquranul Karim, fan la ñuy tàmbalee? A'udhu billahi min ashaytan arrajim. Kon foofu la ñuy tàmbalee bu ñuy firi saar wi.
Yàlla suñ borom tabaraka wa taala daa wax ci alquran mu ni: fa ida qara'ta alqur'ana fastaid billahi min alshaytani rajim. Nee na soo demee ba bëgg a jàng alquranul karim, na nga muslu ci Yàlla ci seytaane si nga xam ni seytaane suñu jam la. Na nga ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane, seytaane soo si nga xam ni kat ku Yàlla dàq la ci yërmandeem, muslu ci. Du loolu la Yàlla wax? Waaw, léegi nag ndax kon saa bu nekk bu ñuy jàng alquran rek, ndigal googu Yàlla digal ñu ñu di ko wax bu ñuy jàng alquran, farata la, maanaam waajib la wala mustahab la? Yàlla moo leen digal ni su ngeen di jàng alquran na ngeen muslu ci seytaane, na ngeen wax a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Léegi ndigal googu nag waajib la, lu war la fawwu, wala mustahab la? Loolu ab laaj la boo xam ne lu mat a càmbar la. Waaye nag boroom xam-xam yi dañoo wax ni nekkul farata, nekkul waajib, waaye nag mustahab la. Ñu ne ah, lu tax gannaaw Yàllaa ko digle ci alquran ba noppi ngeen bëgg a wax ni mustahab la, lu tax? Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare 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 ci ay xutbaam, wala say boo nga ne xutbaam yépp, bu daan xutba da daan jàng lenn ci ay laayay alquran, lu ci mel ne que yaa ayuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Te laaya jooju bu ko daan jàng daawul wax a'uuzu billahi min ashaytan rajim, day tàmbali rek wax ko, du wax a'uuzu billahi min ashaytan rajim. Yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan, daka daan wax ci ay xutbaam te daawul tàmbalee a'uuzu billahi min ashaytan rajim. Kon looloo lay waxal ni la kat kon du waajib, ndax bu doon waajib yonent bi saa bu bëgg a yëkkati laaya dana wax a'uuzu billahi min ashaytan rajim. Beneen ba ci topp mooy benn bis yonent bi alayhi salaatu wassalaam da doon xutba, taxaw ci minbar bi di xutba ba mu yàgg mu seen Xasan ak Xuseyn daw di ñëw, sol ay mbubu yoo xam ni yu xaw a gudd la, ñu di ci fakkastalu bay daanu. Bi loolu amee rek yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni: sadaqa allahu xiina qaala innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Mu ni ah, Yàlla suñu borom day wax na dëgg, wax na dëgg ba mu waxee ni seen alal yi ak seen doom yi kat fitna la. Moo tax mu ni moo tax ba ma gisee Xasan ak Xuseynu di daanu rek mënatuma koo muñ. Kon la sun borom tabaraka wa taala waxoon dëgg la. Laay jooji ba mu koy jàng keroog tàmbalewul auzu billahi min ashaytaan rajim. Kon auzu billahi min ashaytaan rajim nekkul waajib, waaye nag mustahab la. Waaye nag wax ko ci booy tàmbali ci njàng day dana dimbale lool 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 koo xam ni ku sàggan la, dana ko dimbale lool. Li tax ma wax ko mooy bu ma ko firee ba nga dégg ko da nga xam ni ndimbal la ci ki jàng alquranul karim. Auzu mooy danaa muslu, auzu maa ngi làqu, maa ngi nëbbu, billahi ci Yàlla sun borom tabaraka wa taala, maa ngi nëbbutu ci moom, maa ngi làqu ci moom. Mina shaytaan rajim, ci shaytaane soo si nga xam ne ku ñu jam la, ku ñu dàq ci yërmande sun borom la. Maanaam maa ngi nëbbu ci sun borom, maa ngi làqutu ci gannaawam ngir mu làq ma ba seytaane boobi du mën a agsi ci man mukk. Lu tax maa ngi muslu ci Yàlla mu làq ma ci seytaane ba njàng mii may jàng di alquran nga xam ne bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, maa ngi làqatu ci yow sun borom ba seytaane si du ma mën a yàqal njàng mi. Maa ngi làqu ci sun borom tabaraka wa taala nga dàqal ma seytaane ba du mën a yàq njàng mii may jàng, ba ngir ma mën a xam li nga bëgg ci man ak li nga tere ci man ci sama njàng mi. Musal ma ci seytaane ba du ma ko yàqal. Yow sun borom, yiw wi nga wax ci alquran nii, ku jàng benn xaraf am 10 tuyaaba, maa ngi lay làqutu ci yow ba nga dàqal ma seytaane sii ba yiw woowi du ma ko yàqal mukk. Loolu mooy a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Kon xanaa lu am njariñ la de, lu am solo la de. Mu ne ko yow sun borom tabaraka wa taala, alquran ji may jàng ngir sàkku ci tuyaaba, Ngir mu leer ci man, maa ngi làqu ci yow nga làq ma ci seytaane ba du ma mën a yàqal yiw woowa ak tuyaaba jooje. Loolu mooy njëriñal a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Dégg ngeen ko? Kon loolu mooy taxawaayu a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Lu ci topp, bismillahi rrahmani rrahim. Moom bismillahi rrahmani rrahim nag, moom it lu mat a càmbar la. Bi ci njëkk mooy ndax bismillahi rrahmani rrahim aaya la ci alquranul karim wala du aaya? Maanaam bismillahi rrahmani rrahim aaya la ci alquran wala du aaya? Foofu boroom xam-xam yi dëppoowuñ ci benn kàddu de. Boroom xam-xam yi seen bopp dafa am ñu ni aaya la ci alquranul karim, waaye nag am na luñ sukkandikoo ba wax ko. Ña wax ni aaya la ci alquranul karim, ña ngi ko tënk ca keroog ba Yàlla sun borom tabaraka wa taala defalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam xéewaluk déggu kawsara. Xam nga déggu kawsara bokk na ci xéewal yi gën a mag Yàlla defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog bi ko Yàlla sun borom bi defalee, mu génn di ko xabaar saxaaba yi naan leen sun borom defal nu xéewal. Keroog daa génn wax ak saxaaba yi ni leen bismillahi arrahmani arrahim. Moom yonent bay wax, mu génn ni bismillahi arrahmani arrahim, inna aataynaaka alkawthar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Borom xam-xam yi ni keroog ba yonent bi di joxe xabaar bi, mi ngi tàmbalee bismillahi arrahmani arrahim. Kon looloy wane ni bismillahi rahmani rahim aaya la ci alquranul karim. Ñoom loolu lañ joxe comme firnde, loolu lañ sukkandikoo ba wax loolu. Dégg nga ko de? Yeneen i borom xam-xam ni déedéet, bismillahi rahmani rahim du aaya ci alquranul karim. Dégg nga ko? Yeneen borom xam-xam ni déedéet, bismillahi rahmani rahim du aaya ci alquranul karim. Dégg ngeen ko? Kon ñi wax ni aaya la joxe nañ seen lay, waaye ñi wax ni du alquranul karim lan mooy seen lay? Ñu ne keroog ba yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekkee ca xuntima xaaru Xira, ba mu fa nekkee di jaamu sun borom tabaraka wa taala, ba Jibril fekk ko fa di indi alquranul karim, daf ni ko iqra, jàngal. Daf ni ko jàngal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ma ana bi qaari, mënumaa jàng de. Mu baamtuwaat ko ni ko iqra, jàngal. Mu ni ko mënumaa jàng de, ma ana bi qaari. Mu baamtuwaat ko ni ko iqra, jàngal. Mu ne ko lu may jàng? Mu ni ko iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ñu ne keroog ba Jibril di indi alquran, muy saar wi njëkk ci alquran, tàmbaleewul ak yonent bi ci bismillahi rahmani rahim, kon du aaya. Dégg nga ko? Ñu ne keroog Jibril tàmbaliwul ni ko bismillahi rahmani rahim, kon bismillahi rahmani rahim du aaya ci alquran. Ndax bu doon aaya la, Jibril dana ëndaale aaya ji ci boppam. Dégg ngeen ko? Ñi wax ni du aaya, foofu lañ teg seen lay. Ña waxaat ni du aaya ba tey amaat nañ beneen lay, mooy keroog bi Yàlla di xaaj suratul fatiha digganteem ak jaam bi, daf ne qasamtu salaata bayni wa bayna abdi, séddoo naa julli, séddoo naa julli, séddoo, subhanallah, séddoo naa fatiha. Kon beneen turu fatiha day feeñaat ci ay hadis bi. Fatiha tudd na as-salaa, ndax qasamtu salaata bayni wa bayna abdi, foofu as-salaa fatiha lay tekki. Séddoo naa fatiha sama diggante ak sama jaam. Mu ni ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla foofu la tàmbalee bismillahi rahmaan. Daf ni ida qaala al abdu bismillahi arrahmani arrahim, su jaam bi waxee bismillahi arrahmani arrahim, bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla day wax ni xamadani abdi, saa jaam bi kat, sama jaam bi kat sant na ma. Xadis bu gudd la ba noonu la jeexe. Kon kenn ku ci nekk am na sa layu bopp. Kon ñii nee nañ faat bismillahi rahmaani rahim aaya la ci alquran, ñii nee nañ du aaya ci alquran. Waaye léegi nag aaya la ci fatiha wala du aaya ci fatiha? Aaya la ci fatiha wala du aaya ci fatiha? Dégg nga ko léegi, bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha wala du aaya ci fatiha? Moom it boroom xam-xam yi ñaari wàll lañ ci am. Nañ ko waxee fële ca alquran, nañ ko waxee ci fatiha. Ñii nee nañ bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha, ña ca des nee nañ du aaya ci fatiha. Waaye ku ci nekk ba tey am na saw lay. Ñi nga xam ne dañoo wax ni du fa du aaya, ñoom xadis bii ma wax sànq lañ jël comme lay. Ñu ni gannaaw Yàlla bi mu séddoo fatiha ak jaam bi ci biir julli la ko séddoog moom, te Yàlla tàmbalewul bismillahi rahmaani rahim, kon fatiha bismillahi rahmaani rahim du ca aaya, ndax Yàlla daa tàmbali rek ni sama jaam bi kat ci julli bu ne alhamdulillahi rabbil alamina, dama naan sama jaam bi sant na ma. Bu ne arrahmani rahim, mu ni asna alayya abdi, sama jaam bi kat tagg na ma. Bu ne maliki yawmi ddin, mu ni majjadani abdi, sama jaam bi kat màggal na ma. Bu ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nee na Yàlla day wax ni lii nag moom, lii sama jàmbee ko moom, lii maa ko moom. Hada lii wali bayni wa bayna abdi wali abdi ma sa'ala. Nee na iyyaka na'budu gi wa ak wa iyyaka nasta'inu gi maag saa jàmbee koy séddoo, waaye nag sama jaam bi li mu bëgg rek lay am, mooy al isti'aana. Yàlla mu ni sa jaam bi ne ihdina sirata al mustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Nee na su ko waxee Yàlla danaan lii nag sama jaam bi moo ko moom, hada li abdi wa li abdi ma sa'ala, lii nag sama jàmbee ko moom te sama jaam bi li mu bëgg rek lay am. Kon nee nañ fatiha bismillahi rahmaani rahim bokkut ci. Am ñu ne ah oho kay, bismillahi rahmaani rahim ci fatiha la bokk. Kon ba tey la daloon ñeeñ moo dalaat ñi. Ñu ne déedéet, bismillahi rahmaani rahim ci fatiha la bokk. Ñu ne ah lu tax ngeen wax ko yéen? Ñoom ñu ne Yàlla sun boroom daa wax yonent bi ne ko wa laqad aataynaaka sab'an min almathani, nee na ko jox naa la juróom-ñaar yi nga xam ni dañu koy baamtu ci julli, di ko baamtuwaat ak a baamtuwaat. Te juróom-ñaar yi Yàlla sun boroom di wax ngir mu mat juróom-ñaari aaya, fawwu bismillahi rahmaani rahim bokk ci. Moo tax ñu ne kon bismillahi rahmaani rahim ci fatiha la bokk. Ndax ñi ko wax dañoo ni bismillahi rahmaani rahim aaya la, alhamdulillahi rabbil alamin aaya la, arrahmani rahim aaya la, maliki yawmi ddin aaya la, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aaya la, muy juróom. Ñi wax ni bismillahi rahmaani rahim aaya la, bu ñu jógee rek ni siraat alladina, bu ne ihdina siraat almustaqim, bu ñu tàmbalee siraat alladina duñ taxawaat, dañuy dem ba saar wa jeex. Ñu ne ihdina siraat almustaqim muy juróom benn, siraat alladina an'amta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala dallin, duñ taxaw. Ñoom ne nañ loolu du aaya. Ñi ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci fatiha, dañuy taxaw ci alayhim. Buñ ne ihdina siraat almustaqim, dañ naan siraat alladina an'amta alayhim, taxaw daat ni gayri almaghdubi alayhim wala dallin. Kon ba tey werante bi di kat na. Loolu nag moo waral nga gis léegoo-leeg ñii di julli di tàmbali yëkkati bismillahi rahmaani rahim, ña ca des di julli tëb rek ni alhamdulillahi rabbil alamin, te duñu wax bismillahi rahmaani rahim. Looloo ko waral. Ndax ñi nga xam ne dañoo gëm ni bismillahi rahmaani rahim ci aaya la bokk, Ci Fatiha la bokk. Dañuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ca kaw. Ñi gëm ni du aaya dañ koy wax ndànk, doog a yëkkati bopp saar bi muy alhamdulillahi rabbil alamin. Naka noonu la saxaaba bi waxee, mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam kat, ak Anas moo ko wax. Anas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Abu Bakar ak Omar yépp julli naa seen gannaaw, wa kaanu yastaftixuuna salaata bilhamdulillahi rabbil alamin. Buñ daan tàmbali julli, dañuy tàmbali rek ni alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye nag bismillahi rahmaani rahim daañ ko wax ndànk, faaw moom mu dikk moom, ndax mooy tàmbali lépp. Su ko defee ñuy doog a yëkkati fatiha ga alhamdulillahi rabbil alamin. Kon su ko defee, yow bi nga xam ne yaa ngi dégg kii di tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, kee di tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, bu la ci benn polémique dugal, bu la ci coow dugal, bu la ci werante dugal, bu la ci baax naag baaxul dugal, yépp a baax, yépp a baax, ndax yépp waxi boromi xam-xam lañ, te kenn ku ci nekk indi na firndeem taaj, te ku ci nekk firndeem alquran la ko jëlee wala waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Julli nga ci gannaaw koo xam ne dafa tàmbali ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga julli ci gannaaw ko tàmbali ne bismillahi rahmaani rahim, yépp a baax, bul ci coow, bu ci werante, yépp a baax. Dégg ngeen ko. Léegi nag lan mooy bismillahi rahmaani rahim? Kon a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ak bismillahi rahmaan leer na ko. Lan mooy bismillahi rahmaani rahim? Bismillahi rahmaani rahim, bismillah mooy abda'u bi ismillah, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Lii may bëgg a def nii, maa ngi koy tàmbalee ci turu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Bismillah. Yàlla man, Yàlla mi nga xam ni arrahmani rahim, mooy borom arrahmani, mooy borom yërmande ju bari ja, ju yaatu ja lool, ba waa àdduna sëpp xaj nañ ci te dana leen ci yërëm. Àdduna sëpp la yërëm ci arrahmaani googi. Yàlla suñu borom ci baatub arrahman gi mu doon, gi mu nekk, bari le ko lool, ci la yërëm nit ñi, ci la yërëm jinne yi, ci la yërëm bàyyima yi, ci la yërëm mboole mbindeef yépp yépp yépp, ci la yërëm jullit ñi, ci la yërëm yéefar yi, ci la yërëm yahud yeeg nasaraan yeeg majuus yeeg ñépp, ci arrahmaane googi leen di yërëm. Nee na maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla moom yi, ndax Yàlla suñ boroom, yonent bi moo wax ni inna lillahi mi'atu rahmatin, Yàlla am na 100 yërmande. Mu jël benn yërmande bi wàccee ko fii ci àdduna, séddale ko mboolem mbindeef yépp nag. Kenn ku ci nekk yërmande goo am gune rek, ca sa wàll joojee ngay yërëmee, ci ngay yërëm sa waajur yi, ci ngay yërëm say doom, ci ngay yërëm jur gi, ci ngay yërëm gone yi, ci ngay yërëm ñépp ci sa benn boobu yi. Kenn ku nekk nag ci mbindeef yépp, xar mi ci la yërëm doom ji, ganaar gi ci la yërëm doom yi, fas wi ci la yërëm doom ji, bëy wi ci la yërëm doom ji, mbaam mi ci la yërëm doom. Mbindeef yépp a koy séddoo ci benn boobu yi. Mu des ñaata? Mu des 99 ci yërmande yu Yàlla denc. Anamu? Nee na maa ngi ko denc fii ba ngeen ñëw, yéen sama jaam ñi, ma mën leen cee, ma mën koo tas yërëm leen ci yéen sama jaam ñi. Boobu nag yéen rek ci bokk, keneen bokkut ci. Ku gëmul Yàlla bokkut ci, ku gëmul yonent bi bokkut ci, ku toppul Yàlla bokkut ci. Xar yeeg bëy yeeg mbaam yi bokkunu ci, ndax du ñëw. Yéen sama jaam ñii ma toppoon gëm ma, yéen laa koy séddale. Loolu bari na de. Gannaaw benn bi rek lañ bokk ñun waa àdduna sépp, mu des 99, bari na de. Moo tax mu ne arrahmaani mooy yow Yàlla mi yaatu yërëm di yërëm ñëpp. Waaye nag arrahimi, waaye nag ngay borom yërmande ëllëg yawmal qiyaam, nga xam ni sa yërmande jooji mboolem jaamu bi Yàlla xaj na ci. Maa ngi tàmbale ci Yàlla moom yi. Kon jullit bi lépp lu muy tàmbali daa war a wax bismillah. Waaw, léegi ndax dañoo war a tàmbali wax bismillah wala dañoo war a tàmbali wax bismillahi rahmaani rahim? Lu ñuy wax, ndax bu ñuy lekk dañ naan bismillah wala dañ naan bismillahi rahmaani rahim? Ndax bu ñuy naan dañ naan bismillah wala dañ naan bismillahi rahmaani rahim? Bu ñu dugg suñu kër wala bu ñu génn suñu kër, ndax dañuy wax bismillah wala dañ naan bismillahi rahmaani rahim?
Déglul xadis bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon jàngal ab xale ni ko: yaa xulaamu ida akalta sammillaha wa kul bi yaminika. Nee na ko booy lekk tuddal Yàlla te nga lekkee sa loxo ndeyjoor. Waaw, léegi tudd Yàlla rek nan lañ ci mën a xamee ndax dañoo war a yem ci bismillah wala dañoo war a àgg ci bismillahi rahmaani rahim? Loolu beneen riwaaya bi moo koy leeral. Beneen riwaaya bi nga xam ne Abu Daawud, Buxaari yu solo na ko ak Muslim yépp, yonent bi dafa wax xale bi ne ko: yaa xulaamu ida akalta fa qul bismillah. Nee na ko booy lekk neel bismillah, wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Waxu ko waxal bismillah Rahmaan, daf ko waxal bismillah. Mu ni waat bu ngeen di dugg seen kër wax leen, moom yonent mu ni bu ngeen di dugg seen kër nee leen bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Ba tey arrahman rahim jawagul. Mu ni boo demee ba war a sëy ak sa soxna, nga bëgg Yàlla sun borom la cay juddoo barke, seytaane bañ ko yàqal, na ngeen wax ni bismillah allahuma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Neewul bismillah Rahmaan rahim de, bismillah allahuma jannibna shaytaana. Mu waxaat ni ida tawaddata fa qul bismillah. Nee na booy jàpp na nga wax bismillah, ba tey àggugu ci Rahmaan rahim bi. Nee na booy tëdd di nelaw na nga wax ni bismika allahumma, bismika allahumma. Néewu ko bismika allahumma Rahmaan rahim de, daf ne ko bismika allahumma amuutu wa ahya. Kon bismillah lañ war a wax. Donte nag am na borom xam-xam yu ne boo doon lekk wala ngay naan nga ne bismillah Rahmaan rahim it amul benn problème, amul bàkkaar. Waaye ala kulli xaal li gën a siiw te yonent bi daan ko wax mooy buy def dara danaan bismillah, bismillah. Dégg ngeen ko ba leer na. Kon ñu tàmbali ci saar wi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saar wi mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla. Nee na alhamdu, cant, mboolem cant yi yépp, lillahi ñeel na Yàlla, lillahi ñeel na Yàlla. Baat bii nag, baat bii la ñuy wax ni kalimatu shakirin, baatu aji cant yépp. Kuy sant Yàlla rek alhamdulillah ngay wax. Alhamdulillah, maa ngi sant Yàlla ba ma amee nangam. Alhamdulillah shufit, wér naa. Alhamdulillah wajadtu shahada. Alhamdulillah najaxtu fi limtihaan. Alhamdulillah ruziqtu bi walad. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuy sant Yàlla rek da nga naan alhamdulillah, alhamdulillah. Te baat bi ci boppam bokk na ci yiw yi gën a màgg, ndax yonent bi nee na wa bi kulli tahmidatin sadaqa. Nee na alhamdulillah boo wax rek sarax lay doon. Beneen riwaaya wa bi kulli tahmidatin xasana. Saa boo nee alhamdulillah am nga tuyaaba bu la suñu borom tabaraka wa taala bindal moom alhamdulillah. Kon alhamdulillah baat bu rëy la, waaye alhamdulillah mën na laa musal ci mbugalum Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, muccal la ci musibay suñu borom yi. Ndax Yàlla nee na maa yafalu llahu bi adabikum in shakartum wa amantum. Nee na waaw, Yàlla amul benn aajo, amul benn soxla ngir mbugal leen bu fekkee yéen a ngi dëkk di sant Yàlla seen boroom ba noppi gëm Yàlla subhanahu wa taala. Kon yow mi gëm Yàlla di sant Yàlla saay su nekk, nee na sun borom du la mbugal mukk, ndax amul benn intérêt di la mbugal li feeg yaa ngi sant Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Dégg nga ko, sant Yàlla ci boppam sabab la ngir Yàlla yokk sa wërsëg, Yàlla yokk sa am-am. Yàlla nee na la in shakartum la azidannakum. Bu ngeen sante Yàlla kat, Yàlla nee na ma dolli leen. Da nga am wërsëg, sant Yàlla, ma dolli la wërsëg. Da nga am doom, sant Yàlla, ma dolli la njaboot gu barke. Da nga mokkal alquran nga sant Yàlla, nee na ma barkel mokkal gi sa dënn, ma saxal ko ci sa dënn. Da ngaa wàcce alquran di sant Yàlla, ma dolli la ak mokkal. Da ngaa dem Makka dikk sant Yàlla, ma Yàlla mu ni ma dolli la ak sax ci topp Yàlla, ci jaamu Yàlla. Saa boo sant Yàlla ci mbir rek, borom bi tabaraka wa taala dolli ko. Kon alhamdulillah, alhamdulillah. Kon alhamdulillah mooy cant ñeel na Yàlla sun borom tabaraka wa taala. Rabbil alamin, Yàlla bi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Al alamina mooy lan?
Alaalamina am na firi yu bari yu ko borom xam-xam yi firi. Alaalamina, borom xam-xam yi nee nañ mooy asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi. Nee nañ mooy asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi. Ñu ne waaw, yéen ñi ko wax, fu ngeen teg seen wax ji? Ñu ne keroog ba Firawna di laaj Muusa ne ko kan mooy rabbul alamin, def ne ko qaala Firawnu wa ma rabbul alamin. Ne ko Firawna, ne ko Muusa, kan mooy rabbul alamin bi nga dëkk di ma ko wax chaque jour, kooku mooy kan? Muusa ne ko qaala rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma. Nan ko kooki mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Borom xam-xam yi kon ñu ne al alamina mooy asamaan ak suuf ak diggante bi. Am borom xam-xam yi ko firi ni déedéet, al alamina mooy góor ñi ak jigéen ñi, maanaam doomu aadama yi, góor ñi ak jigéen ñi. Ñu ne ah, lu tax ngeen wax ko? Ñu ne keroog ba yonent Yàlla Luut di wax ak góor jigéen ña ni leen atatuuna dukraana min alaalamin wa tadaruuna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aaduun. Mu ni leen, Luut ni leen waaw, yéen góor ñaa ngi nii, jigéen ñaa ngi nii, ngeen bàyyi fi soxna yi leen Yàlla wërsëgal tam lew leen domm, ngeen bàyyi leen fa ñëw di dikkee góor ñi di sëy ak ñoom. Ah, yéen ay nit ñu dëng ngeen kat. Moo tax ñu ne te foofa Yàlla daf ni min al alamin, kon alamin mooy góor ak jigéen. Am ñu ne déedéet, alamina du góor ak jigéen de, alamina góor ak jigéen la ak jinne yépp. Ñu ne ah, lu tax? Ñoom ñu ni sun lay mooy ba Yàlla waxee ni tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira. Ñu ni Yàlla kat barkeel na, moom Yàlla mi nga xam ni moo wàccee alquranul karim ngir mu nekk aw waare ci góor ñeeg jigéen ñeeg jinne yi ñëpp. Kon al alamina loolu la. Am ñu ni déedéet, al alamina mooy jamu aalam. Al aalam mooy àdduna, jamu aalam mooy aalamin. Jamu aalam mooy aalamina mooy lan? Mooy aalamul ins, aalamul jinn, aalamul bahaim, aalamul jéeri ji, géej gi, àll beeg dëkk bi, nit ñeeg jinne yi, xar yeeg bëy yi, xarandoom yeeg, kenn ku ci nekk daa am sa monde bopp. Nee na monde yooyu yëpp nag suñu borom loolu lay wax. Ala kulli xaalin, baat bi li mu tekki mooy Yàlla mooy borom bindeef yëpp, mooy borom bindeef yëpp. Kon leer na. Arrahman arrahim, ya loolu firi naa ko sànq. Arrahman arrahim firi naa ko sànq. Yàlla mu ni arrahman arrahim mooy Yàlla mi nga xam ne ku bari yërmande la lool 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 lool, te yërmandeem jooju ñëpp xaj nañ ci, nit ak jinneeg bàyyi maag yéefar ak jullit ñëpp. Arrahim mooy borom yërmande ji nga xam ni yowmal qiyaam day yërëm mboolem ay jaamam ñëpp. Yàlla nu ci Yàlla boole ci ñi muy yërëm ëllëg yowmal qiyaam. Kon su fekkoon bismillahi rahmaani rahim ci fatiha la bokk, kon lii day doon takraar. Bu ca bokkul nag, lii benn yoon kon la ñëw. Lu ci dagu maliki yawmi diin, bu dee war si ñu ne la maliki yawmi diin, benn bu ci nekk am na firi boppam. Bu dee Xafs ñu ne maliki yawmi diin mooy borom bésu pénc, borom yawmal qiyaam. Malik mooy man malaka hada, ku moom lii? Ñu ne ustaas ba. Man malaka hada? Muhammad. Kon malik mooy aji moom ji. Malik yawmi diin mooy ki nga xam ne moo moom bisu penc. Koo kan la? Allah, Yàlla. Ku moom bisu penc? Yàlla. Maliki yawmi diin, Yàlla mi nga xam ne moo moom bisu penc. Loolu nag li mu tekki mooy yawmal qiyaam kenn amu fa dogal. Kan moo moom lii? Ustaas ba. Est-ce que Baye Ibbu am na sañ-sañ ñëw fekk ko fii jël ko? Ah, Baye Ibbu mais sañ naa fekk yëf yi ustaas ba jël ko? Sañu ko de. Sëñ Sekk mais moo moom kaamil bi. Est-ce que Sow am na sañ-sañ ñëw jël kaamil bi yóbbu ko? Déedéet. Wala déet. Portable bi ko moom? Sëñ Maam Góor.
Ndax loo am na sañ-sañ ñëw jël portable bi dem ak moom? Déedéet. Kon kan moom moom yowmal qiyaam? Yàlla sun borom tabaraka wa taala. Ndax sëñ Mandiaye am na sañ-sañ ñëw yowmal qiyaam di fa dogal? Déedéet. Ndax daam am na sañ-sañ ñëw yowmal qiyaam di wax dara? Déedéet. Moo tax Yàlla mu ne keroog yowmal qiyaam kenn du wax ku dul ku Yàlla jox ndigal. Ah.
Laa yatakallamuuna illa man
Waaw góore waay sëñ Ba. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu arrahmanu wa qaala sawaaba. Kenn du wax ndax Yàllaa ko moom. Wal amru yawma idin lillah. Keroog yowmal qiyaama Yàlla rek ko moom. Kon loolu mooy Yàlla mooy moom yowmal qiyaama. Waaye nag bu doon Warsh la, ñu ne maliki, waa Warsh de jànguñu borom. Warsh dañoo ni maliki yawmi diin. Malik, al maliku mooy lan? Al maliku mooy buur, buur. Kon maliki yawmi diin mooy buuru yawmal qiyaam. Waaye léegi buur bi toog, sañ ngaa def ci réew mi dara tulum lim neexul? Ah, déedéet, mukk. Kon buur bu yawmal qiyaam, kenn sañu to def yawmal qiyaam lu ko neexul wala lu mu fa bëggul. Moo koy diriger boppam, moom réew mi. Loolu tax wolof nag, wolof ci boppam daa boole Xafs ak Warsh ci benn wax firi ko. Xafs daf ni Malik, Warsh ni Malik. Xafs ni boroom, Warsh ni buur. Wolof ni Yàlla daal mooy buur di boroom. Yàllaay boroom di buur. Du wolof loolay wax daal. Yàllaay buur di boroom. Moom daa boole lépp firi ko. Yàllaay buur bi mooy boroom bi. Kon Yàllaay maliki, Yàllaay maliki. Dégg nga ko? Yàllaay noonu. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Léegi nag, iyyaka mooy yow Yàlla. Gannaaw Yàlla mooy borom bindeef yi, Yàlla lañ war a sant, mooy borom yërmande ji, te mooy yërëm ku ko neex yowmal qiyaam di ay jaamam. Kon nag, ah, yow Yàlla, yow mi mel nii, yow dong, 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 iyyaka, yow dong, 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 na'budu la ñuy jaamu. Ñun daal mënuñoo jaamu kenn ku melul nii. Yow yaa moom mbindeef yi, yow lañ war a sant, yaay borom yërmande àdduna ak alaxira. Yow yaa moom yowmal qiyaam, yaay dogal lu la neex. Yow dong, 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 dong la ñuy topp, yow dong la ñuy jaamu. Mooy iyyaka na'budu. Waaye nag yow Yàlla mi moom lii, yow lañ war a sant, yaay borom yërmande àdduna ak alaxira, yaay borom alaxira. Wa iyyaka nasta'in, yow dong, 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 dong la ñuy sàkku nga dimbale nu. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy wax ak Ibnu Abbas, mu ni ko: ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah. Nee na ko booy laaj, booy ñaan, ñaanal Yàlla dongo, booy jaamu, jaamul Yàlla dongo, waaye booy sàkku ndimbal, sàkkul ndimbal ci Yàlla dong, dong, dong. Ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah. Booy laaj, laajal Yàlla, booy sàkku ndimbal, sàkku ko ci Yàlla. Léegi nag waa ji tàmbali naa ñaan, mu daat ni ihdina siraat al mustaqim. Ihdina mooy Yàlla nanu, Yàlla na ñu gindi. Xam nga kalimatu ihdi, bu ma sa sow, ihdi hada, jubbantil lii. Sëñ Jibi, ihdi hada, jubbantil lii, ifaal hada. Baatub ihdi mooy gindil, jubbantil. Waaye nag bu dee Yàlla doo ko wax yow Yàlla jubbantil de. Baatub ihdi ci Yàlla da nga naa ko Yàlla, Yàlla na nga jubbanti. Bu doon ifaal da naa ko Yàlla, Yàlla na nga def. Doo wax Yàlla defal de, Yàlla, Yàlla na nga def. Sëñ Sow, may ma. Waaye boo ne ko Yàlla, doo ko wax Yàlla may ma, da nga Yàlla, Yàlla nag ma may, maa ngi lay ñaan nga may ma. Yàlla, Yàlla nag ma jéggal. Ndax Yàlla du waaju ñuy commandé, du subhanallah, Yàlla du ku ñuy commandé. Da nga koy ñaan rek, da nga koy ñaan rek, da ngay toroxlu rek ba am li nga bëgg ci moom. Waaye doone ko jox ma. Dégg nga ko? Kon ci Yàlla la ñuy sàkku ndimbal, waaye ci Yàlla la ñuy ñaan, moom rek la ñuy ñaan. Donte nag ndimbal mën nga ko sàkku ci Ku nekk. Waaye nag day fekk mu nekk loo xam ni lu ñu mënante la ñun ñëpp. Masalan sëñ Samba ngi ne, ma ne ko Samba, jox ma kayit wooyu waay. Kon sàkku naa Samba dimbale ma. Daam sama néeg bi daa xar, kaay tabaxal ma ko, sàkku naa mu dimbale ma. Sëñ maam góor te maa dimbale ci dépense suba, sàkku naa ko ci maam góor. Waaye day fekk nag muy lu maam góor am nii tee ko, sëñ Cekk am ko mi ngi nii muy gis. Waaye nag mu fekk tey sama baay bi génnoon àdduna bërki démb, ma dem ci bàmmeelam naan ko baay sonn naa kat, baay dimbali ma, baay yërëm ma, baay def ma nangam. Yaa ngi bokkaale Yàlla ndax baay mënu ci dara, baay mu ngi tëdd dee na. Dégg nga wax bi foofu lañ waxee ni da ngay sàkku ndimbal ci Yàlla. Waaye nag fii ah sëñ ba doo may sa montre bi dimbali ma waay, loolu mën naa nekk. Waaw góor, dégg nga ko ak yu mel noonu. Waaye nag li nga xam ne mënu ko am fekk ku faatu bu yàgg ak lu mu baax baax baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax boo demoon Medina fa mu tëdd nga sukk naan ko ya rasulallah axithni, ya rasulallah astainuk, yaa ngi bokkaale Yàlla ndax yonent bi mënu ci dara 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 dara. Wala ngay ñaanaan ko ay yonent bi Yàlla bi, yow mi Yàlla bëggoon maa ngi lay ñaan, yonent bi mënu ci dara te yaa ngi bokkaale Yàlla, Yàlla dong nga ci man dara. Dégg nga ko, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Léegi nag Yàlla na nga ñu gindi, foo ñuy gindi? As-siraat al mustaqim, ci yoon bu baax bu jub bi, Yàlla nga ñu ci teg. Xam nga kenn ku ci nekk yaa ngi aw saw yoon, waaye nag am na yoon wu gën a baax, am na yoon wu gën a baax de. Ndax benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf ni dafa toog ak saxaaba yi ba mu yàgg, mu daal di rëdd aw rëdd wu mag, ni daal ni nii rëdd wu mag. Saxaaba yi di ko seetaan ba mu yàgg, mu daal di rëddaat nii ay fel, dégg nga ko, ay yoon yu jàdd jàddaan. Saxaaba yi ni ko yonent bi Yàlla bi lii lu mu doon? Yonent bi ni leen wa anna haada siraati mustaqiman, nee na lii ma rëdd mooy yoonu suñu borom tabaraka wa taala wu jub xocc wi. Waaye nag yoonu Yàlla wu jub xocc woow yi faww nag dana am ñu fa sof ay yoon yoonaan, dana am ñu fa sof ay yoon yoonaan. Nee na nag fala tattabiu subula, bu leen topp ñall yi, yoon yoonaan yi bu leen ko topp, bàyyi leen yoon yoonaan yi, da ngeen jaar ci xàll wu mag wi. Xàll wu mag wi mooy xàll wi nga xam ne yonent bi moo ko xàllal boppam, ni nañ ci jaar. Foofu fa mu ko leeralee mooy keroog benn bis daf ni sama xeet wi kat tàqalikoo nañ ba mat 70 xaaj ak lu topp, waaye nag 70 xaaj yeeg la ca topp lépp sawara lañ jëm ba mu des benn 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 rek dugg àjjana. Kon yoon yi bari na. Saxaaba yi ne ko waaw yonent bi Yàlla bi, waaw yoon ñi aw ci yoonu àjjana yi ñan la? Mu ni maa ana fiihi wa ashaabi, yoon wi ma nekk mooy ak sama saxaaba mooy yoonu baax wi. Fekk dafa wax ni sax képp ku ma topp dugg àjjana, ku ma topp dugg sawara. Ñu ne ko waaw yonent bi naka la nit la bañ a toppee? Mu ni topp ma mooy yoon wi ma nekk nga nekk ci ak samay saxaaba. Mooy lan? Dundal Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag waxuma nga bàyyi ñëpp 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 ni Yàlla dong lu mu waxul du ma ko def, wala yonent bi dong lu mu waxul du ma ko def. Ndax léegoo nga fekk góor gu baax gu toog fii di jàngale alquran ju leer nañ, jëlee ko ci Yàlla ak yonentam, kooku dañ koy déglu, dañ koy topp. Nga dégg ab sëriñ bu baax bu toog di jàngale alquran ak hadis, di wax ci Yàlla lu leer, yonent bi lu leer, dañ koy topp, dañ koy dégg. Waaye nag ku toog fële naan waaw boo xalaatee lii normalement nii la war a demee, kon lii baax, ci xalaatu boppam kenn du ko topp. Wala mu naan ah normalement daal l'islam ji buñ ko yokkoon nangam dana gën a baax, dana gën a normal, bu ko déglu feeg nii wala Yàllaa ko wax mbaa yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Toog sa xalaatu bopp rek naan vraiment vraiment daal buñ defoon nangam yokk ko ci diine ji dana baax trop, ah ndax loolu daal dafa am solo, ndax man gis naa ne daal nangam sangam. Waaye loolu ngay def foo ko jëlee? Yonent bi Yàlla bi gën laa baax, gën laa xam, gën laa jege Yàlla, nekk fi ba jóge fi xalaatu ko nga koy xalaat, te ngaa yem ci lem bàyyee fii rek. Loolu mooy ihdina sirat al mustaqim. Yal nañu ko Yàlla wërsëgalal nag ñu yem ci sirat al mustaqim dong. Yal nañu ko Yàlla wërsëgalal. Wërsëg nag gën a rëy nga tegu ci sirat al mustaqim. Léegi nag yow bi nga ñaanee mu teg la ci yoon wu baax wi, dafa leeralaat Yàlla ne ko wan yoon laay wax nag, sirat alladina an'amta alayhim. Mu ne ko Yàlla suñu borom, yoon wi may ñaan mooy yoon wi nga xam ni dangaa wërsëgal ña fa jaar, danga leen a xéewale, danga leen a dimbale, mooy yonent yi ak ñu baax ñi ñépp fañ jaar, mooy Siraat alladina an'amta alayhim. Siraata, as siraat mooy yoon, siraat, siraat. Yéen a ngi dégg ñu naan bu ñuy dem yomal xëy àjjana ak sawara dañuy jaar siraat. Siraat loolu yoon la tudd, waaye nag pont boobu ñuy jaar as siraat la. Li tax ñu tudde ko as siraat mooy yoon, sharia mooy siraat. Dégg nga ko? Kon mooy yoon wa nga xam ni ña Yàlla wërsëgal xéewalal leen ak mbaax ak njub, foofa ñan jaar falaa bëgg a jaar man Yàlla. Yàlla nag ma fa jaarale. Ñooñu nag mooy yonente yi ak ñu baax ñi. Ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqa. Ànd ak ñooñu nag mooy ànd bu baax bi, mooy ànd bu jub bi, mooy ànd bu neex bi, ndax yéenay bokk dëkk yow man àjjana. Benn saxaaba bu ñuy wax Sawbaan, waaw, Sawbaan la, Sawbaan la. Daa ma sa toog benn bis di jooy jooy yu metti, ndeysaan, ku bëggoon yonent bi la, di jooy jooy yu tar. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fekk Sawbaan toog, mu ne ko: "Sawbaan, looy jooy? Lan la, looy jooy?" Fekk ni ñu toogee lañ toogee rek, muy xool yonent bi, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg rek muy jooy. Comme ni nga gisee ku gis waykat boobu rek di ñëw rek nga ngay jooy, wuy yaay nangam sangam, jooy songu ko. Wala nga gis mbërum làmb bi rek nga daw songu ko. Ah, waaye Sawbaan toog gis yonent bi ba mu yàgg rek daal di jooy. Yonent bi ni ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Yonent bi Yàlla bi, man day damaa xam ne suñu góorgóorloo ñun saxaaba yi ba dem àjjana, xam naa ne yow kër ga ngay nekk ca àjjana muy gën a kawe kër gi ñu nekk. Te man munumaa muñ benn bis te gisuma la, ndax mbëggeel bi ma am ci yow, munumaa muñ benn bis te gisuma la ndax bëgg la. Léegi buñ góorgóorloo ba dem àjjana, nga dem àjjana ju kawe, ñu dem àjjana ju ndaw, nan lay def? La ma gën a jooyloo mooy su fekkee man góorgóorlu ma ba dem sawara, nga dem àjjana, fan laa jëm?" Yonent bi xam ne ndeysaan Sawbaan mi ku bëgg yonent bi la, ku baax. Yonent bi xamul la lay tontu ndax amul pexe, ndax wax na dëgg. Noos tuut rek Yàlla wàccee Alquranul Karim, mu ni: "Wa man yuti illaha wa rasulahu", ku topp Yàlla ak yonentam dëgg-dëgg topp, mooy siraatal mustaqim, fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim. Loolu mooy topp sekk. Ah, wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihin wa xasuna ulaika rafiqan. Yàlla mu ne: ah, bul jaaxle, ku topp yonent bi ak Yàlla, ñooñu day da nga ànd ak ña Yàlla xéewale, ànd ak yonente yu baax ya ak shuhadaa yi ak saalixuuna yi, ànd bokk àjjana ca kër. Kon dalalal sa xel, góorgóorlu rek. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale ñu bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kër ëllëg. Kon Yàlla ñu ko Yàlla wërsëgalal siraat alladina an'amta alayhim. Ba tey waa ji di leeralaat ni ko: ah Yàlla, am na ñeneen ñoo xam ne da nga leen a jëppi nag, da nga leen a jëppi, da nga leen a mere. Waxuma ñooñu de, waxuma yoon boobu de. Moo tax mu ne ko gayril maghdubi alayhim. Mu ne ko: Yàlla, am na ñoo xam ni aw nañ ciw yoon, waaye nag ñooñu da nga leen a mere, da nga leen a jëppi lool, muy majuus yi wala muy yahud yi. Kon mooy yahud yi nga xam ne suñu borom da leen a mere, da leen a jëppi. Ba mu leen waxee topp leen Yàlla, dañoo lànk bañ a topp Yàlla. Yàlla mere leen, jëppi leen, bàyyi leen. Jullit bii di ñaan Yàlla nag ni ko: Yàlla, Yàlla nag ma awale ci yoon ñu baax ñi, te Yàlla bul ma awale mukk ci yoonu yahud yi, gayril maghdubi alayhim. Waaye nag wala dollin, Yàlla bul ma jaarale mukk ci yoon yi nga xam ni ña fa jaar dañoo réer, dañoo sànk, muy nasaraan yi. Yàlla bul ma jaarale foofu yow Yàlla. Yàlla naa yem ci siraatal mustaqim, mu yoonu yonent yi ak ñu baax ñi, te Yàlla bul ma jaarale ci yoonu yahud yi ak nasaraan yi. Xaw ma nu ko sun borom waxee: wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay'in wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay'in. Lu ci topp? Ah, aha, aha. Waaw góor, lu ay loolu laa soxloon. Wallahu yaxkumu baynahum yawma alqiyama. Su boobaa nag Yàlla mooy àtte bu yawma alqiyama. Suñu Yàlla di àtte yawmal qiyaama, Yàlla na fekk ñun ñu nekkoon ci ñi awoon ci yoonu shuhadaa yi ak saalixoona yi. Yàlla nañu ko Yàlla dimbalee. Kon defe naa foofu la saaru yem.
Buñ ko jàngee ba pare da ngay dégg ñu ne amin. Amin googi lu tax ñu koy wax mooy ñaan gi daa rëy, ñaan gi daa rëy. Te julli léegoo-léeg nga dégg ñu ne la amin. Foofu nag benn sew-sew am na ci. Léegoo-léeg nga dem ci mbooloo moo xam ni bu imam bi ne wala dallin, jàkk ji day riir. Da ngay dégg jàkk jëpp naan amin. Daanaka boo tolloon fee sax da ngay tiit ndax jàkk ji dañuy riir. Nga dem jeneen jàkk joo xam ne bu imam bi ne wala dallin, jàkk ji ni selaw, kenn du wax. Nga dem léegoo-léeg imam bi ni wala dallin, daat ni amin moom imam bi. Dem jeneen jàkka, imam bi ni wala dallin, daat noppi. Benn bu ci nekk nag lu ñu war a leeral la, wax dëgg Yàlla, ndax gannaaw ay jullit lañ te dañuy jànkonteeg moom bis bu jot, lu matal war a leer la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa mas a wax ak saxaaba yi, mu ni ba tey li daloon ci bismillah bi mooy dal ñii rek, kenn ku ci nekk ba nga def baax na. Xanaa kay mbooloo mi kay lañu war a waxal, imaam yi nag laay wax. Mbooloo mi li leen yonent bi digal mooy ida qaala al imaamu wala dallin fa qulu amin. Hadis la dafa ñëw mu ni bu imaam bi ne wala dallin, na ngeen wax amin yéen ñëpp. Kon loolu ndigal la, nañ ko def. Mu waxaat ni kon kooku imaam bi su ne wala dallin daal di noppi, ah kon baax na, parce que hadis bee la jàng. Yonent bi waxaat beneen hadis mu ni ida qaala al imaamu amin fa qulu amin. Bu imaam bi ne amin, wax leen amin. Kon mooy imaam bi ni wala dallin ni amin, kon moom hadis bee la jàng. Waaye mbooloo mi moom ala kulli xaalin dañoo war a wax amin. Waaye nag yonent bi teg ca lu neex lool, mu ni fa innahu man waafaqa ta'minahu ta'mina almalaikati gufira lahu dambuhu. Nee na ku ci ndax ku ci tombeeg sa amin aminuk malaaka, ndax nee na malaaka yi dañuy wax amin, imam bi ne wala daalin, malaaka yi ne amin. Ku tombeeg sa amin mu dëppoog aminu malaaka bi, nee na Yàlla dalay jégal say bàkkaar. Kon mbooloo mi lu mën a xew, yow neel amin. Bu imam bi ne wala daalin, bu ne amin neel amin, bu ne wala daalin yem ca neel amin. Dégg nga ko? Kon loolu mooy leeral gi. Saxaaba yi ci boppam, nee na ban saxaaba moo ko waxati? Nee na bu yonent bi daan wax amin, saxaaba yi buñ ne bu yonent bi ne wala daalin, bu saxaaba yi ne amin, nee na picc yi nekkoon ci taatu garab yi ci wetu jàkka ji dañuy naaw, ndax dañu foog ni am riir riiray dikk. Nee na bu saxaaba yi ne amin, léegi picc yi naaw, foog ni am riiray dikk, fekk déedéet, saxaaba yaay riir rek amin rek. Moo tax bu imam bi ne wala dalin, waxal amin, ndax ñaan gi mën naa nangu ñëw ci yow, ndax lii ma wax ñaan la sànq. Bu dul ñaan gi it muy nga def ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul loolu it xanaa nga bëgg Yàlla jéggal la sa bàkkaar. Leer na. Kon ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm, insha Allahu taala. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.